Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet, mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi.
Waaw. Waaw.
Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii.
Waaw.
Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax.
Waaw. Waaw.
Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii, nga utiliser sa gazinière normal.
Waaw. Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog, indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay fekk incha allah, amul benn problème.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi seetaan te duñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee xadiisu bés bi dellu si na ji leen ko defal si. Xadiisu bés bi ay xadiis la yoo xam ne saa bu nu xëyee diir weeru koor wi am ci benn, am ci benn, ndax ñin fukki hadis am na lu muy jëriñu jullit ci dundam, te ko sa dundu jag mën naa am sa fële jag. Kon hadiisu bés bi loolu lay tekki. Tey mooy sunu fukkeelu hadis ak juróom-ñeent, hadis numéro 19. Ñu ngi ko jële ci Abu Abdurahman Abdullahi ibnu Amar ibnu al-Xattaab, Abdullahi ibnu Amar, Omar ibnu al-Xattaab. Mu ne yonente ba alayhi salaatu salaam moo leen doon wax ci wàllu tuub, ci wàllu jéggulu, ci wàllu rëccu. Mu ne inna Allaha azza wa jal yaqbalu tawbata al abdi ma lam yugargir. Rawahu Tirmisi wa qaala xadisun xasan. Abdullah ibnu Amar nee na yonente ba nee na Yàlla nee na dana nangu tuubu ku tuub, tawbata abdin, waaw, tawbatal abdi, tuubu ku tuub, maalam yu xarxir, li feeg nekkul di sukuraat. Yàlla dana nangu tuubu ku tuub li feeg nekkul di sukuraat. Ku dem bay sukuraat nag door a tuub, sëg tuub sorewut ak tuubu Firawna laanatullaahi alayhi. Waaw, moo tax kon tuub bunt baa ngay ubbi ko ni ñu ko waxe woon ci suñu hadiisu démb bi. Bunt ba tëjagut ba léegi. Ku ci ne ci ñun tam sëb buntu tëjagut. Waaw, Yàlla na nu xeer nag ci tuub, ndax bala ñoo àgg ci maalam yu xarxir di sukuraat. Ku àgg ba sukuraat nag ñaare bu tuubee, tuubam googu li tax ñaare duñu ko nangu mooy moo mënatu fee yàq. Xam nga Firawna moom duggee ca ndox ma, ndox ma labal ko, tàmbalee ca yeel ya, ndox ma dem ba ci óom ya, ndox ma dem ba ca ndigg la, ndox ma dem ba ca jumbox ba, Ndox ma dem ba ca ween ya nag. Bi ndox mi àggee ci ween wi la daan ne amantu billahi lazi amanat bihi banu Israil. Yàlla ji banu Israil gëm, gëm naa ko. Wa ana minal muslimina, ci ña ko nangul laa bokk. Waaye foofa ko ndox mi tolli foofu, lan la mën a yàqati Égypte? Dara. Lan la mën a defarati? Dara. Waaw, moom del si Égypte moom weesu na, weesu na. Mënatu faa defar dara, mënatu faa yàq dara. Moo tax tuubam googu sunu borom nangu ko, da ko caa tegal rek, ah léegi ngay nangoo tuub. Pourtant amoon na foo amoon occasion def ko de, ginnaaw tey danga njëkk bi fi def ko. Mu ne ko baax na, tuub moom du naax saay, danaa la nangul, waaye du ma la nangul ci kaw boole la ci muslimoon yi. Léegi daal sa yaram mi laa fi bàyyi, sanu najjika bi badanika. Muy jeneen kéemtaan joo xam ne sunu borom def na ko ca. Kon hadis bi nee na inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir, rawahu Tirmisi. Nee na Yàlla tabaraka wa taala day nangu tuubu jaam bi bu tuubee li feeg àggul ci sukuraat. Hadis bi Tirmisi moo ko nettali, nee na hadis bu rafet la. Jërë ngeen jëf ci ceetaan mi ci biir réew mi, ci bitim réew. Waaye jërë ngeen jëf ci abonné yi, jërë ngeen jëf ci aimé yeeg partage yi yeeg commentaire yi, loolu lépp ci la bokk nag. Jaajëfal nañ suñu caméraman laay, jaajëfal suñu technicien duudoog gaa yi koy jàppale yépp. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilos bi dafa mat sëkk, 9 kilos ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbu Gaz Maam Jaara, mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Mariama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara. 9 kilos bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilos, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax Lobbu Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faaleen yi, topp leen.
Ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Jaara ci Poroxaan. Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm. Sa waañ day set, nga togg ba mu neex.
Daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaara.